Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 17 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru décembre ci atum 2023. 17 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak tàppet ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adaabil qabr. Allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adaabil qabr. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku seete aji tawat dañul di nekk ci meññetum àjjana ba keroog muy dellu si. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada maridan lam yazal fi xurfatil jannati xatta yarji. Waxtu julli yi: suba waxtam naa tàbbi 5h58, 5 waxtu yu tegal 58. Tisbaar 13h22, benn waxtu wu tegal 22. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 22. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 39. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h13, 7 waxtu yu tegal 13, di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 35. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.